Asalaamaaleykum beneen yoon, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, waaye di leen woote woowaat ci sunu seen bi di seen Laayante Biir TV, ci ñu taxaw ci jàppale ko, te ku ko jàppale moom mooy jàppale borom xam-xam yi, ndax day tasaare li nga xam ne moom mooy xam-xam. Waaye di leen ci woo beneen yoon ci ku am publicité boo xam ne marchandise la booy jaay, pour ñu publicité la ko, wala mboolem loo bëgg daal ñu feeñalal la ko rek, Laayante Biir taxaw na pour taxawe loolu ci numéro yi, ci numéro bi muy 77 828 41 75, 77 828 41 75. Numéro yi daal, ku ci woote, loo bëgg ñu siiwalal la ko ci njaay ak yu mel noonu, dinañ la ko siiwalal incha Allah. Te ñuy soññaat ñëpp ko ci ñu abonné, waaye ñu jàpp ci seen bi, ndax moom mooy jàppale borom xam-xam yi, ndax borom xam-xam yi mu ñu yoree seen xam-xam rek toog seen kër, amul ku leen koy jottalil, te seen bi taxaw na pour jottalil borom xam-xam yi seeni kàddu. Kon ñi ngi woote waat pour ñëpp jàpp ci, pour seen bi mën a taxaw ba nga xam ne fu borom xam-xam nekk rek dinañ leen andil waxtaanam ci ñu pour ñu mën a gën a xam lan la diine ji wax, waaye lan la islaam wax, ñu daal di koy jafe. Kon ñu ngi leen di woowaat ñeen ñëpp ci loolu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu yéen suñu mbokk internetu Laayante Biir yi. Ñu ñëwaat ak yéen ci beneen jotaay, ànd ci ak Seyda Fatima Lo bu Tuuba. Ñu koy ñaanal Yàlla sàmm ko, aar ko, dëgëral baat bu Seyda. Ñu bàyyi la nga nuyu ak suñu mbokk internet yi, incha Allah.
Alhamdulillahi waxda, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada. Assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki diaspora bi, mbokki internet, ñi ngi leen di nuyu, di leen ñaanal kàddu yi fekk leen ci jàmm. Yàlla muy borom jàmm dolli ñu jàmm. Mbokk yi, ñu dellu siwaat ak yéen ci suñu jotaay bi nga xam ne ñu ngi dend ak soxna Fatima, suñu doom ji, mu di ñu ci gunge, waaye di ñaanal ñi nga xam ne ñoo yor lii di jataayu Laayante Biir ci lislaam, macha Allah, ak képp koo xam ne yaa ngi koy bàyyi xel rek, ñi ngi lay jaajëfal. Dikk ci li nga xam ne moo ñu yëkkati, incha Allah, soxna Fatima.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Seyda, ñu ngi kontaan bu baax ci dalal la, macha Allah. Tey ñu indi woon beneen jotaay di ci waxtaanee thème boo xam ni, macha Allah, ndaw yi yitte woon nañ ko, muy comment préparer les jeunes avant le mariage, naka la ñuy ñaaxee suñu ndaw ñi balaa ñoo dugg ci néegu sëy. Seyda, ñu bàyyi la nga wax suñu internet yi, incha Allah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu. Macha Allah, mu nekk tomb bu am solo boo xam ne moo jiitu lépp li jiitu kër gi, maanaam kiy bëgg a dugg ci kër gi, naka lañ ko war a tabaxe. Moo tax kooku dañuy wax ne ñu préparer ko mooy li gën nga ñàkk ko préparer. Préparation dem ci néegu sëy, jóg ngir bëgg a sëy, il faut nga préparer kiy dem, muy soxna si, muy ku góor ki. Kenn ku nekk xam ay droit. Lan moo tax ngay takk soxna? Mooy bëgg a fegu ci lépp loo xam ne lu xaraam la. Lan moo tax yow nga bëgg boroom kër? Mooy bëgg a fegu ci lépp loo xam ne dafa xaraam, bëggoo mooy sa boroom, mooy première bi. Loola moo tax ñu nga xool ba ne man mii kat jot na nag ma sëyi. Waaye yow ku góor ki, yow boo tabaxoon sa kër ak loo mënoon di am, feeg sampoo rek, feeg amoo soxna rek, yow mënagoo fonctionner dara, sa dara mënta fonctionner. Kon kooku ngay indi, war nga ko bàyyi xel, fonk ko fonkeel gu kawe goo xamante ne bii yëg nga ne kii kat moo manqué ci sama dund, naa ko uti. Kon kookee ngay jëli ji kër baayam, ndax xam nga li la war ci moom mooy nga bàyyi xel li la sa boroom wax. Na doon koo xam ne koo bëgg la, na doon koo xam ne danga am ci moom yërmande ju yaatu, na doon tamit koo xam ne koo yor lay doon, du koo xeemeem kese.
Bu la neexee rek, comme ni ñu koy dunde ci suñu jamono ji, seen nga xale bu rafet, macha Allah, nga fexe ba am ko, ba nga ca paree, pare nga ca. Loolu bari na lool ci xale yi niñ koy def, takk la tey nga am 6 weer ñu fase la. Ndax lan? Maanaam dalaa xeemeemoon. Mbëggeelu xeemeem googi nag moo tas sa yii lu baree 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 bari. Kenn ku ci bëgg bëgg te Yàlla tax, man koo yor, xool qualité yañ la xoolloo ba mu normal nga dugg ca, loolu mooy ful la. Waaye jigéen kenn du ko yor di ko gaaw bàyyi, ndax day yàq ab société. Tey ñu bari ci mbedd yi nii bëggatuñ luy sëy, góor ñi tamit bëggatuñoo takk. Xam ngeen ñuñ taseel mooy ñi nga xam ne dem nañ ci kër ba tas rek, ñi ngi jokkoo ci nu mu leen neexe, ñi ngi am ci jigéen liñ bëgg. Te jigéen lañu xam ci moom mooy garder sa bopp ba ñëw ne dañ laa bëgg. Ka la war a takk ñëw ba ci sa yaay mu ne la man kat sa doom jii laa bëgg. Yaay joojee yoroon doomam ja doon ko tàggat ci jaamu Yàlla, ndax loola day baax ca fa mu jëm, loola rek moo ko fa mën a dij. Muy nit ki bu fekkee am na diine, day mën a yar ak njabootam, day mën a res. Gis nga organisation, responsabilité, nit mënu koo am te ragalul Yàlla, nit mënu koo am te xamul Yàlla, nit mënu koo am te nekkul kuñ ci yar. Moo tax xadis ba sax day wax ne na nga seet yaay ja ndax sëykat la, ba mu toogee ba léegi ndax jóg na. Loolu liñ ciy jublu mooy ka toog di sëy moom leer na ne ak muñ moom dina ko am, kon doom jaat dina ko ca yar. Bu fekkee ña nga ca lañ tegu woon ci suñu yaay ya, ñoom ci loolu lañ daa def. Danga daa toog di fàttali ko sa yaay, doo jóge sa néegub sëy, da ngay toog ndax xam nga ne loolu mayu la ko. Boo demee na nga def na man, bul ma rusloo mukk fa nga toog. Tey nag sëy ak tas victoire lañ ko def, dañuy romb sa yow diw yaa ngi si jàmm, waaye yow kañ nga fi ñëw, nga ne yee pare naa ca yow kee du dara. Léegi dañ koy manifester woo, maanaam baat bi nit ñi rusoon ci suñu yaay ya, ñun dañ koy jël suñuy doom di ko défilé woo, di ci wone ndam ne negam neexul ba naa ko fa, man kenn du ma nax. Tey kii ñu bëree bëri ci jigéen ñi tamit lu leen yóbbee loolu mooy li ñu bëgg ak liñ préparé ci seenu dund moo dul am ca kañ ko séq. Te kañ ko séqal it lu bari ci ñoom duñ la wax dëgg. Moo tax fee dëgg duggul sëy fu mu jaar amaat problème. Ñaar ñiy bëggante nañ wax ne néegu ñax laa am, lalu pajaas moo fa ne, nga bëgg ko ci loolu. Gis nga lalu pajaas boobee doo ko gis, mbëggeel ngay gis te Yàlla tax. Te mbëggeel te Yàlla tax, sëy boobu lu koy gën a neex amul. Sëy dafa neex. Sëy boo bëggee nit ki te Yàlla rek tax, bëggee woo ko ci benn anam wala benn mbir boo xamante ne moom nga koy toppee lu dul jëmmi Yàlla, Yàlla rek ngay gis, te loo yëkkati xeeb ko. Soxna Fatima, jigéen ñi buñ doon bëgg te Yàlla kese tax, kër yi tey macha Allah tabaarakallah, yar yi ci mbedd yi, xale yi nga xam da nga leen di romb di jooy ndax ñàkkub yar, yooyu yëpp mu ngi aju ca commencement ba. Ndax nit ki du topp nit ci alal, du topp nit ci ne damaa war a defal nangam, mais dige yi ngay dige yow góor ñi, loolu dañuy wax ne góor ñu bari ñoom ñoo ciy gën a def erreur. Ndax man mii góor di kilifa di takk jabar, dinaa la wax li ma am, ndax yow yaay jóge sa kër ñëw ne diw mii laa bëgg, waxal li mën a ne, bu la ca bëggee baax na, su la ca bëggul nga bàyyi.
Effectivement.
Waaye nag naa ko fexe ba am rek, waaw, xam xale bi mooy kan, boo lëgee ma bàyyi ko mu dem, yaa ngi yàq. Te loolu taxul woon sëyee jóg de. Nit ki boo koy takk sañ ngaa dem ba këram nga xool ko xool bu njëkk bi ba sepp ba nga xam ne lii kii kat nii la mel. Dem sax ba ci xadis bi mu ne nanga ko xool ci ni mu bindoo, maanaam bindam sax may nañ la nga xool. Ndax lan? Bañ erreur ëllëg. Ndax tey am na ku tasub sëyam ba jabar ji ñëwee sëy si, ba mu toogee tëdd ak moom, jëmm ja nam mel ak ni mu ko fekkee, looloo tax bëggatu ca dara. Waaye da ko desee xool. Xool bi dañ leen koo may, del xool ba la nga yor mu doy la. Moo tax mu ne na nga xool ci jëmmam ni mu mel, ndax mën naa yëngal dara ci yow. Moo tax boo nee jàkk nit ki rek da ngay daal di am cofeel ci moom, bëgg ko, ndax am na loo xam ne yëg nga ko ci yaramam. Waaye bu fekkee da nga faa bëgg a dugg ne ah kii ne moom garaawul rek, nañ ma ko may rek, waaw fii ne nii moom taxaw naa lool, soxla naa soxna daal, naa fexe ba am jabar, yaa ngi perte. Tey ñu bëree bëri ci sharika bi loolu moo ko yàq, société bi. Te loolu takkul jabar. Jabar yéene ju rafet nga ciy jiital, fas ci yéene jaamu Yàlla, yor ko te Yàlla tax, fonk sa diine. Diine ji biñ koy wax naan booy tànn mën ngaa tànn ci askan waag, alal jaag, taar baag, jikko yi sax dañ ko tëb. Xam nga luñ indi? Diine. Kon amal diine joojee. Diine nag moo ëmb jikko ju rafet, dina ëmb taarub lislaam bu la Yàlla may. Suñ borom mooy bind ku ko soob. Dégg nga, lañ ca bëgg lépp mën nga ko am ci sa jabar, waaye naka laay def ba téye ko moo të góor ñi. Jigéen ñi tamit naka la ñuy def ba toog moo leen të, mooy ñàkk a tabaxu ci sëy.
Ponk yi la war nga respecté ko. Ndax jigéen bu fekkee dafa dugg ci biir ne man sama jëkkër moo may financé, su may jàngi nee na day yeggale jàngam, jàng ma jëkkër jaa koy financé, portable bu yàqu bu cher la lay jëndal, ci kër gi yow yéen ñaara fiy daje, te yow bu fekkente ne benn mbiram boo xamante ne mu di yéreem fa mu toogoon la koy fekkaat, lal ba bu ñëwee yéen ñaar la nga ne ko damaa jàngi woon, nga jàngi woon. Mais dafa am responsabilité bu la war, même boo nekkee élève war ngaa am loo xam ne da ngay sëy, da ngay yëg ne man damay sëy. Loolu yi nag moo nekkul ci biir néeg yi, moo tax góor ñi arrière nangatuñoo yor. Dina lay indi ba ci kër gi ñi di la xor ñooñ ña. Te loolu yëpp li ko waral mooy ñàkk a tabax jigéen ñi nga xam ne li ëpp ci société bi ñoo ko yor mooy lii. Am na ji góor ñoo xam ne tey jii yëguñu daray sëy, yëguñu daray neex-neexu sëy. Lu tax? Mooy seeni jabar tayel nañ, salte nañ, mënuñu, jàngaluñ leen, xamuñu lu dul bic ak kaye. Yow it nga dem takk, mais kooku tooñu la. Dama naan góor gu ci am fulla, booy takk jabar, seetal qualité ya mu am, nga mën caa dund ak moom, nga nangu. Boo fekkee koo xam ne baayam jàng rek la ko def loo wala ndeyam, a xamal ne boo ko takkee tamit la nga bëgg ci sëy dëgg-dëgg ak toppatoo, kooko xamu ko ba di la ko defal. Foo leen jaar yéen ñaar da ngeen daje. Kon demal takki ka la arrangé ca sa milieu, nga dem takki ji ko. Ka mën na nekk ak yow ca kër, lam la nga bëgg dina ca tegu, demal wëri kooku ba gis ko. Waaye bul fekk koo xam ne baayam da koy jàngaloo di wut koo xamante ne moom macha Allah kër ga lépp jëkkëram dina ko mën a res, nga dem takk kooku bëgg mu defal la ko, da ngay sonn waaye doo ca am lu la neex. Seen diggante du mas a neex. Nañuy seet ñi ñuy tànn ñu jóg ngir sëy. Man ngaa boole liggéey ak sëy. Xale yu bari tey ñu ngi koy boole, waaye teewu seen kër ñi ngay comprendre ante. Góor gaa ngay bàyyi am yu muy bàyyi, jigéen ji tamit du am yu muy bàyyi. Ñaar ñooñu suñu àndee dañuy waxtaan ba juboo. Kenn ku nekk mën ngaa dimbali sa moroom ca la mu ne te doo ko jàppal li ne ci biir kër gi, ndax danga koo fondé ca commencement ba. Waaye lépp loo xam ne fondé woo ko ci commencement, boo duggee day ñëwaat. Waaw, kon kër moo mel noonu. Nit ki bu ko bëgg rek ndaxub taaram, bu ko bëgg ngir alalam, bu ko bëgg ngir sa nooflaay yow. Te tey ñu baree bari dañuy wax ne booy takk, man de soxna si soo gisee koo may may na rafet nag, il faut mu rafet nag moom. Waaw, bu ñuul tamit. Xam nga yow loolu nga taamu woon, léegi am na ci, lu tax ngay kaas na kër gi nag lu tax mënu koo yor? Ndax yow taamu woon ku yor kër gi, waaye ku xees te rafet nga doon wut, taam nga ko. Kon noo daj ca biir kër ga war nga koo mën a muñ. Te gis na nag Yàlla matalul lépp. Day may ñii lii, may ñeelee. Waaw, yenn saa ngis ku ñaaw koo xam ne moo yor kër gi, moom lépp luy wàllum setum kër gi ak say yére ak sa lépp rek moo koy am, waaye moom daa ñaaw. Noonu la ko Yàlla bindee. Waaye ki rafet nag moom, ba bu la tegee loxo yi nga bëgg, yow it muñal loxo yooyee nga cay am muy nooy, yooyee ngay muñal lam deful, te man ko koo muural, ndax loolaa la ca neexoon ba nga tànn ko. Kon ni ñuy tànnee la ñuy xoolaat ak bàyyi xel mbëggeelu xeemeem gi ma gis. Na ko góor ñi bàyyi xel. Kenn ku ne am nga doom ju jigéen. Jàpp doomi jàmbur, dindi ba mu neex la nga sànni, nañu ko bàyyi te teguñu ko fenn. Jigéen ñi nañ bàyyi toppe bi ngir intérêt. Charte yu rëy yi ñuy teg góor ñi ba duñ leen takk di leen foye. Koo ci gis ba nga yorub téléphone te moomu ko, dañ ko ko jox, te dem jëndi téléphone ñëw jox la, dina encaisser ci yow lu ëpp téléphone. Sa valeur responsabilité bi nga am dina ci jël li ko soob, ba ëllëgee bu la rombee doo ko mën a jaay benn maanaam mbaa sa jëkkër. Fii nit lañ fiy takk, nga romb xale bu góor ba nga doon génnal mu di la ree, naan la sa jabar ji li ma ci jël mënoo koo xam. Ndax lan? Yaa foyee sa bopp. Doom day toog ci luppum ndeyam ba ka ko bëgg ñëw fekk ko fa, ñu xamal ko mooy kan, ñu mën a takkante ca loola, ñu takkante ca, mënu caa takkante, mu dem seeti keneen ba kee gis keneen ñu nekk ca. Sëy nii rek lay demee, waaye sëy dara warul la caa ump. Boo indi soxna, xamal ki nga takk kan la, ma war koo indi ci biir kër gi. Bu ko defee problème doo ko am, ndax da ngay teel a dund lam nekke, teel a yor situation am. Dem ba ci biir nag di critiquer, diw dafa ba yàq deram ba pare. Góor ñi dañ lay takk xale ba mel noonu, ñu tas ci ñoom ba pare ñu génn yàq der bi naan mënul nangam, waaw moom de deful nangam, moom de lii nangam, mën a yàq deram bépp. Yow nag moom tey ma nga yàq sa bos. Kon kenn ku nekk yàqante yooyu ñu fi indi nag mooy waral nag sëy ci boppam neexatul ci xale yi. Léegi liñ programme mooy toog ci seen kër yaay, mbaa ñu luyeel la, mbaa nga sax nag coupé nag na man sax dama sëyul nag, damay liggéey. Léegi li ñu remplacé góor mooy bureau ak salaire. Waaw, loolu baax na de, waaye demoon sëyi nag, garder sa bopp nag, bokk ci responsabilité yi. Te boo sëyul nekkoo ci responsabilité bi de. Déedéet, xare bi moom dañ ciy dugg rek nekk ci. Ña ci nekkoon ni dañ fee nekkoon ba ñu roy leen, waaye bàyyi wuñu woon li nga xam ne mooy asaas bi, mooy jigéen valeur am mooy sëy ci biir këram tey muñ. Li metti li ngeen seen ba tax bëggu leen cee dugg, loolu moo nekk ci biir kër yi. Bu leen ko kenn nëbb, sëy daa metti. Sëy bokkul ak célibataire, bokkul ak nekk kër papa. Sëy boo ca duggee rek xam ne dugg nga ci sëy.
Ndax lépp ay tuyaaba la. Yàlla lu mu ca diggee àjjana, loolu yombul, du ko maye. Il faut nga liggéey ko. Kon nañuy muñ, te bu ñuy takk ñuy comprendre ante, seet jikko yi ak melokaan wi, waaye bul dugg mukk ci di ko nax ak dama laa xeemeem. Nañu bàyyi yooyu. Tey xale yu bari ñu ngi tas te amuñu fa 5 weer, te loolu rek liñ jaayante woon lañ gisu. Kenn ku nekk am na lu changé ci moom. Wala sax nga jël xale bi, comme li ma jot démb, yaa ngi ko takk amagul 6 mois, muy wax ak yow, bu lay woo doo ko wuyu. Am na lu la naqari ci yow ba nga tëj ko nag, léegi yaa ngi ci keneen, bàyyi ko fu mu nekk xale, war a dund mbëggeelam, nga war koo tontu, mu lay wax ngay tontu, moom xamatul fu muy jëm, xamatul fu muy commencé, di dund lu métte, yaa ko koy teg. Bu ñëwee ci lal bi nga ne ko: "Ah, man damaa sonn." Loola nga di ko dund loo xale. Tey xale yu bari ñu ngi ci loolee, dañuy jàpp seen xol ya di ko xor ñooñal bañ xëy tas. Ñooñu balaa ñoo duggati ci góor, nit ñee ci jàpp, waaye duñ ko sax bëgg. Ndax lan? Góor gañ taseel, moom lañ taseel mu doy waar, ñu defee ne góor ñëpp noonu lañ mel. Tey jigéen ñu bari boo waxee ñoo la sëy moom baax na, bàyyi ma nii rek, ndax sëy dafa metti. Ndax lan? Kañu taseel. Kon nañu rafetal jikko yi te xam ne loo def suñ borom bindal na la ko, te lépp ay tuyaaba la. Sëy lépp ay tuyaaba la. Ndox mi ngay mayee sax tuyaaba la, kër gi nga nekk sax tuyaaba la, tënku gi nga tënku ci diine sax tuyaaba la. Lu dul lool nag, amul leneen lu gën sëy ci jigéen ak ci góor. Góor day yor jabar moom tamit, yor njabootam, respecté leen, di liggéey di leen jox. Loolu la ñuy respecté góor. Góor goo gis ñu respecté ko ci ab baas, ñëpp jóg, jigéen ju baax la yor ci këram, waaye respecté na këram. Góor na bu fekkee yorul dara ci société bi, xanaa taxawaalu ak bokk ci ñiy yàq, yow fooy amee valeur? Amul benn valeur. Kon nañuy xool valeur yi ak valeur yi lislaam yi, ñu di ko dëgëral. Kenn ku ne ragal Yàlla ci li ngay woote, melokaan bi ngay woote ba jox ko jigéen ba mu topp la, respecté ko soo duggee ci biir kër yi. Te tey am na ñoo xam ne bañ duggee ci biir kër yi, julli gën doo wane sax defatuñ ko. Léegi nit ki boo koy nax ci diine, ñu ne la tànnal diine ji, nga ñëw fekkoo fa dara, ndeke da doon mbubb mbubb lu diine ji rek. Loolu xuloo fu mu jaar am fa, kenn du fa juboo, lu cay mujj tas. Kon Yàlla ñu Yàlla musal, tas gi bari na, na ñëpp ragal Yàlla te xam ne lu metti la. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Seyda, macha Allah, leeral yi am na solo. Dañuy jàll ci suñu étape suivante. Li ma dégg ci wax ji moom mooy sëy moom dafa am fondement, am ay racines yoo xam ni moo koy tabax. Defe naa ne fa lañ waroon njëkkee sax, muy labat gi. Seyda, tey buñ nee tànn borom kër wala tànn soxna, ci yan anam lañ ko war a tànnee ak yan jikko lañ war a tànnee?
Waaw, macha Allah, tànneel gi moom, bu dee góor gi moom, jikkoog diine rek lañu wax. Bu jikkoom rafetee, diineem rafet, kooku moom fa zawuju, mën ngeen a dugg. Waaye jikko jooju nag ak diine jooju moom la nit ñi di wane nii mu mel ne photo, te boo duggee ci biir kër yi mu réer. Te am na jigéen joo xam ne seet na jëkkëram ba gis comportement l'islam bi mu am, ñu di ko mbubboo. Tey am na ñuy muur ba muy wàcc ci suuf, te ñooñu ñu bon lañu woon ci mbedd yi, waaye muuru nañ ngir bëgg ñu boolewaat leen ci société bi, ndax melokaan wuñ meloon ba mënatuñoo génn, ñu di leen jaawale ba nga ne ca ceppet benn nag dugal sa kër. Waaw, loolu fi ne am na fi muy lëmbi, nga naan kii de man wax dëgg Yàlla ak muuraayam bokk na ci li tax ma takk ko. Kenn du yem foofa. Jigéen dafa bari loo xamante ne bii ay mbiram la, waaye góor it dafa bari yoo xam ne ay melokaan yoo xamante ne dañ koy soppeeku ci biir. Da ngay ñëw, kii naan la man defewu ma woon ne nii la mel, ku dul julli mënumaa dëkk ak moom. Koo xam ne moom saa su ne yaa koy soññ, moom moo la war a soññ ci julli, soo waxee mu mer, soo waxee mu ramasse la. Te loolu yépp yow jikko ja lañ tànnoon ak diine ja. Léegi diine new fi, noo yoree responsabilité? Jigéen ji bu fekkente ne moom dafa ñëw nekk koo xamante ne macha Allah tabarakallah, moom nekkoon na jigéen joo xam ne fa ca askan da nga kaa seet ba gis ko, nekkoon na ko xaw a am dara, yaa ko takk ci loolu. Loolu yépp mi ngi ci xadis bi. Nekkoon na koo xam ne tamit ku taaru la, nekkoon na koo xamante ne bii jikkoom ak melokaanam ak ab yaram ak i waajuram ak jaar-jaaram yi nga dégg ci moom yépp, enquête nga ko ba mu mat. Léegi yow nga dugg ci daal dina nag lii waxuma ko woon, ku mel nii moom mënuma ko yor. Tey da nga koy bàyyi. Kon bàyyil xel li nga seetoon ba dugg ca. Waaw, jikko ju rafet ji nga seetoon ba dugg ca, dugg ca. Kon nit ki dafa war a respecté kàddoom. Ba tey tamit bu ñuy takk, bu ñu respecté seen kàddu yi, ndax nit loo wax te du dëgguwul day tas. Su nga takk say woo takk te takkee woo ko dëgg, foo jaar mu feccee ko, mënoo ci dara. Ñi koy ñab-ñabal ak ñu naan jàppal ñu fas ak yooyu yëpp amul solo. Il faut nga takkee ko dëgg, ndax dëgg ca la kaddu borom bi di ñëw ba yërmandeem di ca ñëw ba ak fayam di ca teew. Waaye bul nax sa bopp, yow mbokk jullit, yow mi dugg ngir intérêt rek, bul nax sa bopp ne loolu day deñ. Yow mi nga xam dangaa takk soxna si Ngir bëggoon a am loo xam ci moom, bul nax sa bopp ne loola boo ko gisul day deñ. Yow mi nga xam dañ laa takk nit ngir benn portable, bul nax sa bopp ne portable bu yàqu da ngay day tas. Sëy yi loolu moo koy jàpp di ko daggat muy tas. Nit ki da ngay tànn jikko yi nga xam ne moom la la suñu Borom subhanahu wa taala dénk. Bu amee ca moom, yow am nga ci yaakaar, waaye ndax ña ngi koy fonctionner nag? Loolu yi nag lañ gisul ci biir. Diine ju mat jooji ak jikko yu rafet yi ñu war a tànn ci ñoom ñaar ñëpp, am na yoo xam ne dañ koo nuróole. Moom góor nag ñaar kese lañ ko wax, waaye jigéen moom ñeenti mbir lañ ko tegal. Léegi loola soo ko xoolee nag ba xam ko, léegi lu tax mënoo caa respecté wu, tënk ci sa bopp, yow jigéen, te war a jur ay nit ñoo xam ne ñoom la société bi soxla? Loolee ñu gis ci yow, jikko yooyu moom nga war a sol ci sa njaboot, ragal Yàlla ci sab sëy, xam ne du fowukaay, bis bu ñëw duutu dellu si. Loo narul te mënoo ko, bëggoo waaj alalam nga bëgg, bul bëgg alali kese, alal day jeex. Boo bëggul jikkoom ak diineem ak bëgg koo sëyal te Yàlla tax, am ak moom lu toll ne doom, nekk kii mu laa tànn mu nekk sama bàyyi doom, loolu dañ ko war a seet de. Bàyyi doom du caaxaan de, waaye yaayi doom it di caaxaan. Doom day màgg sant ay waajuram ne sam papa maa ngi koy sant moom mi ma tànnal yaay ju baax.
Macha Allah.
Waaye sama yaay maa ngi koy sant moom mi ma tànnal baay bu baax.
Macha Allah.
Kon mbir mi tànn boobu yi bu ñu koy foowe, nañu koy jeex dem sax bay laaj. Bu la nit bëggee, wëral nga laajte ñenn ñi nga xamante ne xam nga ne xam nañ ko, nga laaj leen.
Macha Allah.
Ndax ñu wax la ay jikko, wax la ci moom yoo xamante ne du tax ne bu fekkee gis nga ca lu la naqari, boo koy bàyyi amal sutura, melal ne laajoo, amal noo ko laye ba génn ca mbir ma. Bu fekkee ne seet nga ba xam ne kii nag moom ñett wax nañ ma ne ku baax la, mu dugg. Waaye am na ñoo xam dañuy mbubboo ak mbaax te baaxuñu. Loolu nag moo réeral xale yi jigéen yi ba xamatuñ fu ñuy tànne, ndax lii wane comportement bi l'islam lépp a ngi ci moom. Moom tamit yow jigéen ji, liy wane comportement lislaamu jigéen lépp mi ngi ci yow, waaye li ci biir nag muy xol bi nañ koy defar tey ragal Yàlla te mooy jikko ji.
Macha Allah, Seyda, leeral yi am na solo. Kon Yàlla Yàlla defar jikko yi te Yàlla yombal ñu tànn bi aussi. Comme jikko moom fa mu nekk ca nit moom sori na lool, waaye Yàlla ñu Yàlla dagalee ku baax. Macha Allah. Xam naa waxtu wee ñu tënk, dañuy jox Seyda mu tàggatoo ak yéen, jox leen ay dénkaan yoo xam ne dina leen ko fi bàyyil, incha Allah.
Macha Allah, macha Allah. Ñu ngi bàyyiwaat loo xel bépp jullit rek ci jikko yooyu nga xam ne moom la ñu tënk, ñu di ko bàyyi xel. Nit ki boo koy takk, seeni xel wërta rawante, li muy rawante du bari, ndax loolu mooy tax yéen ñaar ngeen mën a muñalante. Nit ki boo koy takk, nanga ko takk ndax diineem, bëgg ko te Yàlla rek tax, te bu ko nax. Nit ki boo koy takk, na ngeen bokk loo leen di dund, maanaam ngeen ne diine ngeen di dund, ngeen bokk diine. Bu amul diine ji ngay dund, bàyyi ko. Loo ko bëgg-bëgg dina am, dina dem ba ca biir problème rek lay indi. Loolu kon diine ja dafa caa am solo. Boo bokkul ak moom diine, jarul dugg. Loo ko bëgg-bëgg rek bay boo bàyyi ko, ndaxte doo leen bokk mukk foo leen jëm. Nit ki tamit dañuy bokk loo xam ne mënuñu ko séddoo, muy seeni mbir, ñu consommé ko ci loo xam ne kenn ku nekk day xamal sa moroom, ku ne di lijjanti ci li nga xam ne mooy nekk ci sa moroom, ngeen di waxtaan, di am yoo leen di fonde, muy famille bi. Ngeen fonde leen ci lan? Jikko yu rafet ak diine. Lépp lu famille bi war a am ci lu leen di jëmale ci seen diine, loolu góor di kaa war a bàyyi xel ba saxal ci ak njabootam, incha Allah. Kon ñu ngi bàyyi loolu xel ba beneen yoon, incha Allah, ci beneen émission.
Macha Allah, Seyda, am na solo. Di la jaajëfal bu baax, di la ñaanal Yàlla defal la jàmm. Ba beneen yoon, incha Allah, ci beneen émission, incha Allah.